Direct lay doon ci 99.0. Pape Alioune Mbaye di si dalal gan yu am solo ngir waxtaanee li gën a fës ci wàllum làmb. Dinañ dugg ci géew bi Leewtoo, lépp luy actualité di xibaar yi ñeel arène nationale, arène sénégalaise. Pape Alioune Mbaye bëgg fàllu ak seeni gan dinañ ko waxtaanee bëre, bàkk ak Sadio làmb. Leewtoo ci Walf FM, alarba bu jot bu 20 waxtu jotee jàpp 21 waxtu, muy 20 heures jàpp 21 heures ci Walf FM, bu ko kenn wute. Seen émission Leewtoo ci Walf FM, alarba bu jot 20 heures jàpp 21 heures, en direct lay doon ci 99.0. Pape Alioune Mbaye di si dalal gan yu am solo ngir waxtaanee li gën a fës ci wàllum làmb. Dinañ dugg ci géew bi Leewtoo, lépp luy actualité di xibaar yi ñeel arène nationale, arène sénégalaise. Pape Alioune Mbaye bëgg fàllu ak seeni gan dinañ ko waxtaanee bëre, bàkk ak Sadio làmb. Leewtoo ci Walf FM, alarba bu jot bu 20 waxtu jotee jàpp 21 waxtu, muy 20 heures jàpp 21 heures ci Walf FM, bu ko kenn wute. Seen émission Leewtoo ci Walf FM, alarba bu jot 20 heures jàpp 21 heures, en direct lay doon ci 99.0. Pape Alioune Mbaye di si dalal gan yu am solo ngir waxtaanee li gën a fës ci wàllum làmb. Dinañ dugg ci géew bi Leewtoo, lépp luy actualité di xibaar yi ñeel arène nationale, arène sénégalaise. Pape Alioune Mbaye bëgg fàllu ak seeni gan dinañ ko waxtaanee bëre, bàkk ak Sadio làmb. Leewtoo ci Walf FM, alarba bu jot bu 20 waxtu jotee jàpp 21 waxtu, muy 20 heures jàpp 21 heures ci Walf FM, bu ko kenn wute.
Jërëjëf mbokk yi béggee Walfadjri, nuyu nañ leen, am mbégte dellu seeg yéen seen émission Leewtoo. Leewtoo ci Walf FM, àllarba bu jot diggante 8 jàpp 9 waxtu. Mbokk yi, ñoo ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ci subaak léegi. Jàmbaaru Walfadjri yi xam ni ñoom ngeen àndal ci wàllu technique, animation, yaatal ak tënk xibaar. Kenn kum ci doon ku ci ne ñu di la jox sa cër ak sa wàccuwaay. Ñuy bàyyi xel Jibril Ndiir moo fare ci Walf Net bi. Mboolem kon ñiy topp émission bi ci plateforme digitale groupe Walf yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen jox seen cër ak seen wàccuwaay. Aw Diop Cissé moo fare ci technique bi, ñu koy jox cëram ak wàccuwaayam. Doomu nday Alaaji DJ yu moom it ñu koy nuyu di ko ñaanal jàmm. DJ yu waajuram bu góor dafa wàññeeku, kon DJ yu pàcc waajuram boobu génn àdduna, ñi ngi koy jaale sunu baay boobu, yàlla na Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana. DJ yu it Yàlla dolli ko xolu muñ, ñi ngi ko koy jaale moom njabootam. Mbokk yi, mbégte lay doon ci Leewtoo ñu dalal Jax. Jax di promoteur bu nu xam ci làmb, Jax Production bokk ci làmb, def ci ay jéego yu am solo. Tëgg na lutte avec frappe, tëgg na lutte simple, bokk na ci li tax ñu dalal ko. Rawatina it ñi ngi jëm ci fédération, mu nekk ci candidat. Loolu lépp nag dinañ ci waxtaan ak moom ci biir émission bi, dugg ak moom ci ponk làmb yu bëri. Jax, ñi ngi lay nuyu, am mbégte bokk ak yow jotaay bu ni mel.
Ñu ngi lay delloo ziar, Pape Alioune, di nuyu sa technicien bi. Ak Awa Diop Cissé.
Awa Diop Cissé.
Ak waa Walfadjri yëpp.
Jërëjëf.
Di ñaanal suñu nijaay Sidy Lamine Niasse.
Ndeysaan.
Yàlla na Yàlla yokk, defal ko jàmm foofu.
Allahumma amin.
Defal ko mbooloo mu jullit. Bay dawlu yi ko jiitu ak yi mu jiitu. Di nuyu Sénégal yëpp ak ñëpp ñuy suivre à travers vos ondes ci àdduna bi.
Ndeysaan, mbégte lay doon ñu bokk jotaay bu ni mel. Laataa ñuy gën a sori, mbokk yi, li ñuy sàjjee Leewtoo, xam ngeen ni keroog CNG de lutte amal nañu ndaje ci teewaayu président Malick Ngom, Abdou Aziz Gueye, staff bu yaatu. Ñu amal rapport financier, muy li ñu liggéey ci saison bi ci wàllu koppar. Am na kon ponk bu yaatu boo xam dañ ko ciy jukki rek, bu ko defee ñu sàjjee ko Leewtoo.
Saison bi ñu génn, recettes yi ñu am durant toute la saison, les recettes sont de 251 millions 177 mille francs. 251 millions 177 mille francs. Charges yi ñu am ma ngi toll ci 222 millions 751 648. Recettes yi li ko composé mooy bi ñuy jël, bi ñuy commencé saison bii, amoon nañu ci kees gi 18 millions 659 mille. Mais dama dégg parfois ci réseaux sociaux yi, bu ma seetaanee yooyu, ñu ci wax loo xam ne maîtriser wuñ ko. Li tax Maîtriser wuñ ko, c'est-à-dire bi ñuy jël saison bi ñuy jël ci liquidité 5 millions et quelque la. Différence bi xaalis boo xam ne ministère des Sports moo ko waroon rembourser CNG ndax ay dépenses yu mu engagé yoo xam ne c'est à la charge du ministère. Ma bëggoon loolu pour nit ñi def ko seen bopp. Millions et quelque la ci fekkoon. Licence promoteur avec frappe, 1 million 200. Licence lutteur, 28 millions 090 mille. Droit d'affiliation, 1 million 620 mille. Sanction pécuniaire yi mooy sanction yi ñuy dagg su gala amee ak lamb, ma ngi toll ci 32 millions 148 mille. Droit d'organisation lutte avec frappe, ñu ngi ci 81 millions 300. Quote-part droit d'organisation lutte sans frappe, ñoo ngi ci 1 million 60 mille.
Acca sama gaa ñi, jàngatu làmb bu yaatu la, kon loolu la ñuy sàjjee jotaayu Leewtoo. Jax Production, rapport financier saison, ban gis-gis nga ci am?
Waaw, c'est un rapport normal. Parce que CNG ni muy liggéeyee noonu la. Ñi ñooy jënd licence. Mbër yi muy benn xaalis bu tegu. Après ñuy tëgg làmb. Nit ñi di régulariser seen ay combat. Frappe ak simple. Loolu moo andi recette bi. Léegi recette bi nu mu toll? Dagg-dagg yi mooy erreur yi mbër yi di def par rapport ak règlement bi. Ñuy dagg di dagg ba mu egg ci benn somme, 30 et quelques millions. Donc noonu la demee. C'est ça la réalité.
Rapport financier bi ak li nu am ci wàllu koom, gis nga ni jaar na yoon, baax na, wala gis nga ni war na mën a yokku à l'avenir?
Baax ñàkk ñàkk baax, c'est pareil. Boo xoolee Bira Sène bi mu fi nekkee, il avait même plus d'argent que ñi ci sama, si j'ai bien compris, parce que Bira dafa dese woon na 18 millions xaw ma. Yu demee noonu daal. Donc c'est ñoom ñoo kàngam loo daal boo ko xoolee. Presque ëppante wuñu lu bari.
Ëppante wuñ lu bari.
Waaw.
Ok, acca sama gars yi, Jax ak làmb tey jii, Jax Production nan la duggee ci làmb, lu ko def promoteur ba mu yegg si fi tey?
Yii loolu yaa gën a promoteur, xam nga bëgg làmb la rek, da ngay bëgg làmb ba mu yàgg rek, jékki-jékki rek doo xam soxla ci pousse quoi. Voilà, man lutte simple la mosu opté. Après nag la ma gars yi ñëw dugal ci frappe, dugal ci frappe, ma dugg ci frappe. Di ko alterner ak simple. Pendant année yi yëpp, presque 10 ans. Donc après ma jékki-jékki ne bon, léegi bàyyiwaat naa frappe, damay dellu ci simple kese. Parce que coono bi may daj ci frappe bi, sama yaram attanatu ko.
Frappe bi mopp coono.
Dafa bari coono trop, dafa bari coono.
Dafa bari coono.
Bari stress, waaw. Te maa ngi jëm mag, bon, am na yoo xam ne aussi da ngay xam sa bopp daal. Waaw.
Nga ñu gis bi nga ñëwee di tëgg lutte simple, mise yi am na foo ko fekk.
Waaw.
Mais valoriser nga ko.
Waaw.
Yéegal ko mu dem ba yenn cachet yi.
Waaw.
Lu waraloon loolu ak it bi nga ko defee liggéey bi, ban gis-gis nga ci am?
Waaw, mise lutte simple moom, bi ma fiy ñëw daal, daanaka bi may egsi moom, lutte simple moom dee woon na, bu ñu waxee dëgg. Am na mise bu mag bu fi amoon à l'époque. Période boobu Yaxya Diop, maa ngi koy nuyu au passage, moo ko fi defoon 5 millions à Demba Diop. Voilà, donc à part loolu moom mosu fi am mise yooyu. Ay mise yu en nature la woon avant. Après xaalis di dugg ndànk-ndànk di yéeg ay 1 million, ay affaires yooyu, 2 millions. Man bi ma ñëwee nag, pour man idée bi ma ñëwee ci lutte simple mooy nit mbër yi, dama seetlu ne xam nga lutte avec frappe. Bi ñuy wax frappe, xeex.
Waaw.
Yàlla mayul ñëpp possibilité xeex.
Déedéet.
Ak possibilité encaisser coup.
Loolu am na.
Dafa am ñu si Yàlla may, ñu am muy may. Ak ñoo xam dañuy entraîner ba am possibilité bi. Li ëpp ci waa lutte simple, bu ñu doon juróom nga ne ñeent ñi nekkuñu ci catégorie boo xam ne mën nañ encaisser ay coups comme ça. Wala ñu xa aay ci xeex.
Ay ci xeex.
Parce que seen façon lutte simple ni ñu koy pratiquer. Xalaatoo kenn dóor la, donc da ngay jël sa temps jege nit ki, doo am benn garde. Yu noo jàppe. Alors que lutte avec frappe, xeex bi da lay empêcher nga jàpp.
Waaw.
Ak yooyu yëpp quoi. Ci la bokk. Donc bi ma constaté loolu, mu gis culture bi aussi ak way yi ak kii bi nag ci lutte simple, moom moo ma gënoon dugg daal. Ma ne naa fexe ba ci suma mën-mën ba le maximum de lutteurs simple mën a rester ci simple bi. Pour ñu mën a rester ci simple bi nag, il fallait que simple xaalis bi yokku ci.
Il fallait que simple xaalis bi yokku ci.
Xaalis bi yokku ci. Ba nit ñi commencé ci gis seen bopp.
Mën ci gis seen bopp.
Buñ ci gisee seen bopp, ñu am na ne ah jaraltuma may dem di ñafe ji pour dem lutte avec frappe di risqué. Comme maa ngi gagné fii xaalis.
Naa toog fii.
Maa ngi naa toog fii.
Ok.
Te simple bi, xam nga ñoom ba léegi sax, man façon bi ma ko gisee woon, gisuma mbër bu organisé noonu ba léegi, malgré champion yi fi jaar yëpp.
Ban façon nga ko gisee woon par exemple?
Pour man, le ténor de la lutte simple war na balaa at bi dee moom au moins benn 50 millions.
Le ténor de la lutte simple.
Maanaam kii ténor.
Tey jii ci ban yoon nga gis ni ci la war a mën a tegu ba am Waaw.
Ku mel ni Reug Reug ci jaru jamonoom. Xaw ma ñaata la gagné. Ku mel ni ordinateur ak yi ak yi. Ak ñeneen ak ñeneen. War nañu mun a am 50 millions ci année bi. Yu ñu teg de côté.
Loolu wàcc Loolu wàcc compétir compétition yu bari.
Compétition lutte simple bi.
Ok, répété à chaque événement nga wàcc ci.
Waaw, di gagné.
Ok.
Soo gagnéwul, yaa ngi final wala yaa ngi demi final.
Ok, xam naa.
À force d'accumuler les gains et de ne pas les disperser, di nga mën a am 50 millions au minimum ci année bi. Et 50 millions ci lutteur bu ko téye.
Si.
Kooku somme bu baax boo téye la.
Kooku avancement la. Avancement la.
Loolu kon li koy may mooy foo dégg lutte simple wàcc ci. Bañ su ak organiser
Ak organiser sa bopp.
Méthode d'organisation bi.
Organisation bi mooy du caagaane damay dem bëri rek ay mbir mi nit wër ma. Xaalis bi gagné naa, maye fii, maye gauche, jubul sëriñ bi, yóbbul sëriñ bee, tu te retrouves avec rien. Bëri jiwaat beneen dimanche. Nekk ci boobu train rek.
Ok, daa à chaque fois yaa ngi bëre, doo dese dara.
Il faut travailler en pourcentage. Mos nga dégg Yékini mu naan laan man suma sama cachet 20 xaw ma 30% laa ciy def sama frais yëpp. Daa nga dégg Yékini di ko wax. Waaw, nit ki faut nga xamal sa bopp fi nga war a dem. Nan ngay def pas à pas ba ngay egg ci li nga bëgg.
Ok, tegu ci yoon bi la fa mën a yóbbu.
Tegu si yoon, am discipline. Su ma gañee benn 2 millions, 1 million bi laay génne wala 500 000 bi mooy génn ci lépp. 1 million 5 bi ma làq ji ko, man sax duma ko laal. Boo ko defee ba saison bi jeex, di nga boo amul li ma wax tamit di nga ko jige.
Di nga ko jege.
Voilà, ndax mise yi bari na léegi. Boo xoolee même boo duggee dans les régions, yaa ngi ay mise 3 millions, ay mise 4 millions, ay mise 2 millions, ay mise même 5 millions des fois de temps en temps. Donc comme mise yi bari na, il est possible qu'un champion bu gagné le maximum de tournois mën a am dara ci làmb ji mu feeñ. Waaw.
Ok, kon foofu message boo dolli mbër yi la.
Waaw, ak seen encadrement.
Ak seen encadrement. Kon ñi nga xam ne ñoo leen di encadrer muy mbër yi, ku ci am expérience, yàgg leen tëgg, teg yenn mise yi, am ci yéen yéene. Waaye ndijaay ji, grand frère bi, joxe na xalaat boo xam ni yoon la, ku ko topp mën nga ci am ndam. Jax, loolu am na solo. Ñu dellu si ci làmb ak doxalinu diggante daaw ak ren. Boo xoolee ay jamono, gaa ñi dañu gisoon ni Bira Sène moo waroon dem, Malick Ngom ñëw. Juróon na jàngat yu yaatu yu wuute. Laataa ñuy ñëw ci fi nu toll ak xew-xew yi foofu, Jax, ban gis-gis la amoon?
Bon, xam nga nit Bira dafa def 4 ans. Bëgg a continuer. Malick bëgg a ñëw. Y a toujours une confrontation. Ñi nga xam ne satisfaire ñu ci 4 ans yi fi Bira def entièrement, dañuy ànd ak Malick. Ndax yaakaar ne Malick bu ñëwee dina def loo xam ne kële du ko def. Donc loolu moo andi coow li. Ministre bi war a nommer daal dina non, du ma nommer, yéenay voté.
Yéenay voté.
Loolu moo andi coow li. Muy ministre bu ko neexoon mu conduire Bira, kenn du ci mën dara. Day continuer rek encore un an. Bu ko neexee mu ne bon, nommé naa keneen ku dul Malick Ngom wala xam nga, parce que moom moo amoon latitude du nommer. Léegi bi mu nee nag da ngeen di voté, loolu moo andi coow li. Bi ñu xoolee kii pourcentage yi, Malick ak Bira ñoo nekkoon ci kaw. Donc mu xëccoo bi nekk entre ñoom. Loolu moo andi coow li. Waaw, ñu dem ba Yàlla def ne Malick moo toog. Voilà.
Ok, foofu yow ban gis-gis nga amoon? Amoon nga ci candidat wala yow?
Si, man Malick laa àndaloon.
Malick nga àndaloon.
Malick laa àndaloon, waaw, parce que y avait des choses que Bira faisait qui ne me plaisaient pas.
Ok, yu Bira doon def ci làmb yu la neexul woon.
Waaw, ci làmb ak ni mu doon gérer da xam nga gestion moom dafa compliqué. Voilà, man j'ai eu un petit problème avec lui, jarul ñu si dellu si waat quoi. Voilà, mais ça a été réglé après à la fin. Parce que loolu passé la quoi. Mais nag affaire baa ngi noonu, ñi ànd nag Bira, ñi ànd ak Malick, Yàlla def Malick falu. Liggéey liggéeyam ba at bi jeex. Moom tamit yëfam jeex na, seen fédération mooy ñëw. Parce que loolu lañ waxante woon daaw.
Loolu la ñu waxante woon daaw.
Ne bu ñu paree moom dafa war a toog préparer yoonu fédération bi ba bu ñuy egg déwén fédération jot.
En tant que ku àndoon ak Malick, tey jii un an bi Malick liggéey, bilan Malick, yow ban gis-gis nga ci am?
Waaw, liggéey na. Man daanaka xoolal ren presque nekkuma fi.
Waaw, yaa ngi woon à l'étranger.
Voilà, mais de temps en temps maa ngi suivre làmb ji de assez loin. Gis naa ne combat yi ñu ngi bëri, à part weer bi nga xam ne dañ ko arrêté ndax date yi ñu doon kees.
Mbër yi bëri nañu waaw bi ñu arrêté làmb ji.
Bu peut-être bu tëggoon de weer yooyu, weer boobu, dina romb gars yi xaalis.
Wax dëgg waaw, kon bilan bi doon na gën a Si, loolu am
Day gën a baax le, day gën a baax. Ça 4 semaines la, ça fait quoi? 8 jours ci week-end yi. En compte dañ doon tëgg mercredi ay mardi, xale yi ñu doon tëgg.
Si.
Waaw, donc bilan doon na gën a baax daal.
Ok, mais tey fi nu toll, waxoon nañ ko, dañuy ñëw ci CNG, bu ñu ci jógee dem ci fédération.
Fédération.
Mais ñu yegg si fi nu waree ñëw fédération, dañu wax delluwaat ginnaaw tuuti. Ay jàngat di amaat fédération CNG, fédération CNG, foofu ban gis-gis nga ci am étape boobu?
Waaw, non, coow la rek. Xam nga changement moom, parce que ñu bari ñuy wax di contre fédération, boo xoolee seen argument dañ naan non, mbër yi fédération bu ñëwee dañuy bëre, dañ ñu fay ak yooyu. Di delluwaat aux années 70.
Fédération yi fi amoon.
70. Année yooyu dafa yàgg. Diggante bi Alioune Sarr jaar na fi. Organiser làmb ji façon boo xam ne mbër dootul ñàkk.
Organisation Alioune Sarr.
Kenn gisul mbër bu bëri fayuñu la. Yëpp Alioune Sarr la ak équipe am.
Si.
Ñoo ko liggéey. Ci loolu lañ toog sukkandiku di liggéey ba heure bi, ba CNG tey bi. Alors donc bu ñuy waxee ne buñ tegee fédération dañuy dellu aux années 70, duñ ñu fay. Xamuñu, comprendre ñu lu xew. Jamono bi ñu toll ak li jëm si kanam, mbër du bëri mukk te jotul xaalisam.
Jamono bi ñu toll ak li jëm ci kanam.
Dootul Changé. Mbër mënul ñàkk dërëmam lu jëm ci cachet.
Ndax organisation bi nga xam ne mooy régir làmb tegu na ci loo xam ne du ci teggeekooti. Fédération du ko changer. Mënu ko changer.
Mënu ko changer.
Parce que texte CNG la ñuy liggéey. Fédération koy leneen lay andi. Mais du ay affaire façon bi làmb di doxe.
Leneen lay indi.
Leneen, waaw, mën na assainir làmb.
Assainir.
Gën a rafetal làmb. Gën ko joŋeel. Ba nga xam ne dinañ ko mën a jaay bitim réew.
Am na solo. Surtout.
Jéego boobu la ñuy man ci man vision boobu la am ci fédération. Su fekkee mu damay jël fédération, te mënuma yokk fédération ba ñuy nekk fi ay cachet wu 200 millions. Depuis 3, 4, 5 ans yëpp ay 200 et quelques millions am, egguñu 300 millions.
Ok, ci rapport financier.
Waaw, rapport financier. Xoolal 10 ans yi passé yëpp nga xool na egg nañ 500 millions.
Da nga gis ni ak làmb war nañ romb fi ñu toll.
Mais bien sûr, Su ma mënul egg ba 1 milliard, lu ma fay def? Pas perdre mon temps.
Ok, ñu des foofu, Jax candidat fédération. Tey jii ban idée nga am ak foo bëgg a yóbbu làmb ak lu tax tey nga porté wu doon candidat?
Waaw, porté parce que dafa jaatu. Dafa jaadu, dañ nekk à la croisée des chemins. War a jëm ci loo xam ne ki fiy jiitu, on va l'élire pour 4 ans. 4 ans du benn at, du ñaari at.
Déedéet.
Dafa yàgg. Boo xasee ba toog, toog nga. Il faut mu am nit ku am capacité, amee xalaat yu leer, xam fi mu ñu jëmee fan la. Ba pare nekk ku xam làmb, maîtriser ko, bu bokk ci. Tey nag définir ñu cahier des charges, waxuñu ne diw da ngay am bii diplôme wala da ngay jàngale wala da ngay jàngale door a mën a nekk candidat. Moo tax candidat yi bari.
Moo tax candidat yi bari.
Mais oui.
Si, waaw, candidat yi bari.
Mais dañ ko limité woon. Ne ku amul bii bagage, waroo ba jiite. Kon doo gis ñett wala ñeent.
Da nga gis ni kon dañ ko waroon limité.
Dañ ko war a limité. Parce que boo bàyyee rek nekk candidat.
Buñ ko limité woon ci lañ koy gën a assainir.
Mais bien sûr.
Profil bi ak choix yi.
Boo bàyyil candidat, candidat, n'importe qui ñëw taxaw ne candidat la. Nga baal ma ci terme bi. Te dañuy xam ne mënuñu ko yore parce que du yëfu caaxaan.
Mënuñu ko yor bëgg a nekk candidat.
Non, mënta ne. Imagine yow ay président fédération, nga war a dem ci des missions à l'étranger. Yow say français leerul. Say déggoo anglais. Looy wax boo demee bitim?
Foofu ay bagage de plus la ciy doon.
Attends, nañu waxante dëgg. Waxuma la sax diplôme yi. Le problème est là. Mais nag comme nit ñi ñooy voté. Ku nekk naan ah naa dugg rek, am naa ay nit, am naa ay écurie. Noonu la demee.
Ok, yenn saa yi da ngay dégg ñuy wax naan candidat bi programme yu mel ni tey jii Jax, sa programme bokk na ci lan?
Ah si, man am naa programme. Man sama programme, point numéro 1 mooy récupérer arène bi. Arène bi arène nu làmb la.
Récupérer arène bi.
Ouais.
Mooy arène nationale.
Arène nationale, ñun ñoo ko moom, ñun làmb la. Bi ko Macky Sall di tabax, ñun ñoo ko moom. Du keneen. D'ailleurs ba ñuy teg première pierre, ñun ñoo fa newoon. Am déet?
Si, loolu am na.
Tey mu ngi nii, fédération de football joxuñu leen Demba Diop. Bien que am na yeneen stade. Yeneen jox Demba Diop, ñoom ñoo ko moom, ñoo koy gérer. Nekk di ko defar. Ñun làmb suñu arène, ñun ñoo ko moom, ñoo ko war a jël gérer ko. Parce que bu ñu ko gérer, avantage yu gérer am arène bi mooy dinañ mën a réduire frais yi. Dinañ mën a dimbali promoteurs yi fay tëgg. Comme promoteur frappe yi. Seen frais dafa metti, dafa bari.
Promoteur frappe yi.
Frappe yi ñoo fay gën a tëgg. Ñu mën a wàññi charge yi bu baax a baax a baax. Mën a gérer arène bi, di ko defar, di ko entretenir. Deuxième point mooy tabax siège yu fédération ci biir arène
Fédération de lutte.
Bi. De la comme ni biir comme ni gars yi Amee fii foire ba.
ñu tabax seen siège ci biir ci biir arène bi.
Seen siège. Ñun ñu am suñu ba suñu biir arène parce que am na place. Jarul ñu koy uti feneen.
Loolu am na.
Ca fond ba noonu, mën nañu fa jël benn 300 mètres, tabax fa siège bu mucc ayib. Mu nekk suñu siège. Troisième point mooy fexe ba mbër yi ak képp ku am licence mën di faju gratuitement.
Mbër yi ak ku am licence.
Ku am licence rek.
Di faju gratuitement.
Gratuitement. À 100 % couverture médicale. Loolu benn point bu am solo.
Waaw, loolu mbër yi soxla nañu ko torop.
Du mbër yi rek. Ñëpp ko soxla.
Ñëpp ko soxla, waaye dafa soxe ci làmb. Dafa soxe ci làmb.
Mbër yi Boo xoolee ancien mbër yi ñu ngi tëdd, ñoom ñëpp ngi tëdd. Mbër yu xale yu ndaw yi sax, ils ont des blessures yoo xam ne duñ ko faj.
Accompagnement bi ci war.
Voilà, Bi ci war duñ ko def.
du ci am. te Sportif dafa laaj boo amee blessure, accompagnement bu ko gunge.
Bi ci war. Parce que boo ko deful mën na yàq sa carrière. Mën na la yàqal lu bari. Voilà, donc la santé, c'est important. Boo amul santé mënoo def dara.
Ok, ponk yu am solo la kon. Ci biir, waaw. Damay bañ nga dévoiler secret, damay bañ gars yi pirater la.
Non, man bu yeboo ñu jël, man yi may wax pour njariñu làmb la.
Njariñu làmb la surtout.
Sama programme la. Suñ ma falul tamit, du sama problème.
Ndeysaan.
Ku bëgg ci programme bi, jëlal nga liggéey. Bu fekkee yaakaar nga ne lii mooy doxal làmb.
Jëlal nga
Comprendre nga?
Solo.
Lutte simple, dañuy def 14 gala ci année bi.
Lutte simple.
Waaw.
14 gala.
Chaque capitale régionale. De mois bu ne dañ dem ñaari capitale régionale, incha Allah. Def fa galaawu 10 millions wala lu ko ëpp. Pour développer la lutte simple.
Loolu njariñ lay
Pour développer la lutte sax en tant que telle. Parce que day nekk làmb yoo xam ne kenn du ci fay. Ça va être gratuit. Comprendre nga?
Dinañ def drapeau chef de l'État, moom laa doon discuter léegi ak sama benn xarit Doudou Faye, xam nga ko.
Doudou Faye, invité naa ko fi ay bés.
Voilà, parce que man sama xalaatu bopp. Man dama calcul ne drapeau chef de l'État dafay gën a rafet mu jeex 4 avril.
Dafay gën a rafet mu jeex
Mu jeex 4 avril. Li tax muy jeex 4 avril, 4 avril fête nationale la. Bu jeexee 4 avril, président bi day am invité ay président ñu fiy ñëw. Ñu xëy dem défilé ba ay 2 heures, dem añi.
Ñëw.
Noppalu. 5 heures, 6 heures, ñu ñëw làmba ji seetaan suñu culture. Loolu dafay nekk lu rëy pour Sénégal, day nekk un développement supérieur.
Ok, waaw, loolu moom rafet na ci image yu Sénégal.
Ci image yu Sénégal.
rafet na ci Image yu làmb.
Tu vois.
Taarix cosaan da ciy feeñ.
Man loolu laa ka gis. Mais ñoom, en tant que jóge ci àll bi ñëw, li ñu gis mooy économie bi nga xam ne drapeau chef de l'État daf koy andi.
Ci gox-goxaan yi.
Ci gox goxaan yi. Par exemple 15 jours bi ñuy nekk foofu, comme yi nga naan Casamance, beneen yi nga dem Diourbel, beneen nga dem feneen. Day développé waale économie parce que commerce yu ndaw yeeg yëpp daf si yëngatuwaale. Te loolu c'est un point important. Man xalaatewu ma ko woon, mais gis nga xalaat idée day ñëw.
Day waaw.
Di si dooleeku.
Waaw si.
Donc te loolu mu wax am na solo trop. Ndax jafe-jafe bi nekk ci àll bi. Donc su ñu amee chaque année benn fee foo xam ne bu fa gaa yi ñëwee mu mën a apporter koom. Loolu lu am solo la.
Am solo la.
Donc loolu il faut ñu xalaataat ci point bi moo waxoon ci 4 avril bi. Ndax li mu ma andil contrepoint dafa valable.
Acca.
Bon, à part loolu, dinañ def droit du droit drapeau roi des arènes.
Drapeau roi des arènes ci lutte simple.
Ci lutte simple.
Ñu xool qui est le roi Qui est le roi des arènes de la lutte simple.
Moom dernier dimanche lañ koy yóbbu arène nationale. Qui est le roi. Voilà, def ko mise bu 50 millions. Mu nekk mise bu extraordinaire. Voilà. Li si des moom ay préparation la, mbër yi fu ñu leen di yóbbu. Dama gis ne conditions yi ñu leen daan yore baaxul.
Ok, conditions yi da nga gis dafa des.
Fekk non, dafa baaxul sax. Fekk naa leen arène nationale, ñu dugg regroupement, ñu nekk foofu ci ay tëdd ci suuf ci ay champion.
Dafa baaxul.
Donc dafa rafetul.
Si.
Footballeurs yi nekk ci hôtel yu rafet te ñii lu ne gagné nañ ko. Ma ne léegi man su dee falu naa, samay internationaux fa hôtel waa football yi di dal, fa la ñuy dal.
Fa la ñuy daal.
Ñu teg leen ci dans les meilleures conditions. Bu ñu demee tamit, prime yi ñu leen daan fay dana yokk.
Dana yokku.
Ak gain yi yëpp dina yokk, incha Allah.
Leeral boobu am na solo. Ah, am nit ñu bokk ci làmb, ñu ngi leen di bàyyi xel, di leen nuyu, di leen jox seen cër ak seen wàccuwaay, kenn ku ci nekk. Ah, Keba Kanté, ñu ngi koy nuyu, di ko jox cëram ak wàccuwaayam. Mi ngi lay nuyu, def na ci yow témoignage bu rafet.
Sama rakk la moom, ku baax la, ku baax la, waaw.
Nee na ma Jax sama grand frère la, ku baax la, lu rafet la seede ci yow.
Non, ku baax la, ku baax la, waaw, ku baax la,
Moom it Keba Kanté di nit ku baax. Cheikh Niang, président ARELS, moom it ñi ngi koy nuyu, ñoo jaboote école de lutte ak écurie yi. Moom it mi ngi lay nuyu. Def na ci yow Waaw, seede yu am solo, wax dëgg Yàlla, ci sa yéene ak ni ngay bëgg lu suqalee làmb.
Cheikh, waaw. Cheikh, waaw. ak yéene bi,
Ah, njabootu làmb bi, ma ne bi ñu gisee affiche bi, ñu ci bëri ñi ngi may woo di wone seen témoignage, affection bi nu am ci yow.
Waaw, ndeysaan, Seen témoignage, Affection, waaw.
Fatou Balla moom it muy jigéen bi tëgg làmb, mi ngi may woo di ma yóbbante nuyoo ci yow.
Fatou Balla Gaye, waaw. Fatou Balla Gaye,
Ah, kon ñoom ñëpp kenn ku ci ne ñi ngi lay bàyyi xel, di la jox sa cër ak sa wàccuwaay.
waaw. Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Mboolem ñiy topp émission Leewtoo àllarba bu jot diggante 8 jàpp 9 waxtu, en direct ci Walf FM, Walf Net.
Leewtoo ci Walf,
Jax, tey ji bu nu demoon ci fédération, yan nga gis ni manquement la woon ci CNG yu war a doon priorité ñu jublu ci?
Waaw, priorité mooy ubbi làmb ji, mooy fexe ba assainir làmb ji. Gars yi liggéey nañ ci lu bari depuis tonton Alioune Sarr. Lu bëree bari nag. Fa dëgg Yàlla. Dagg yi ngay gis yëpp ci assainissement la. Mais il faut ñu am beneen vision, yokkaat ci.
Yokkaat ci.
Ba làmb ji mën a dem à l'étranger. Boo xoolee sumo japonais. Japonais yi seen bëri boobu ñuy def. Gis nga ni mu organisé. Boo gisee taekwondo jógee Corée, ni ñuy demee. Ainsi de suite, nga gis boxe. Combat yu nganda ngande yi ni ñu koy organisé. Ñun suñu làmb war nañ mën a ut ay banqaas yoo xam ne moo koy ŋànk ba nga xam ne làmb ji day tegu si suñu benn façon daal. Parce que ñun mënuñu def loo xam ne dafa réglé comme ñoom à 100%, copier wu ñu leen. Parce que il faut, c'est important, doo copier ñoom li ñu am.
Si, xam naa fi nga wax.
Mais ñun si li ñu am la ñuy corriger.
Defaraat
ba nga xam ne désordre du bari. Xam nga li ma wax.
Waaw.
Ba désordre du bari ba nga xam ne dinañ ko mën a génne. Boo gisee ma ne damay def sortie nationale ak lutte simple di wër région yi. Loolu c'est un pilier pour nga mën a jaay làmb ji ëllëg.
Si, loolu am na.
Parce que da ngay dugg ci région yi. Du caagane mbër yi ñëw rek, ñii rek ñooy bëre. Région bu ne boo fay egsi, ñoom dinañ génne la ñu am, xale yu ndaw yi bëre, pipi yi, jigéen yi, et cetera. Ñu organiser ko façon boo xam ne week-end lay doon. Samedi ak dimanche. Culturellement, génn culture bi. Lu ëpp lu dul mbay ak lu may Momo Ngom a ngi nii. Déedéet, lu ëpp loolu. Parce que culture Sénégal dafa rëy. Mën nañ ci dugal yeneen ak yeneen. Organiser ko ba mu normal.
Loolu bu ñu ko defee ak système mu pay per view, nga xam ne day ubbeeku ci àdduna bi. Bu ñu ci dawalee un an, produit bi dafay neex a jaay après.
Si.
Ñu def ay lutte avec frappe bi tamit, ñu yokk di yokk pour mu gën a moom tamit dem dans ce sens là. Loolu mooy tax au bout de la deuxième année ou de la troisième année, ñu mën a jaay suñu produit à l'étranger.
À l'étranger.
Mën am ay sponsors yu mag, yu ëpp doole suñu société yi fii. Dante xeebuñu suñu société yi fii, parce que suñu société yi fii, y a un budget de plus de 20 milliards de publicité bu nekk Sénégal. Loolu il faut ñu mën ci liggéey aussi.
Pour làmb jariñu ci.
Non, pour làmb mun ci jariñu. Am na société yu mag yoo xam ne nekkoon nañ ci làmb, demaat.
Dem.
Parce que environnement bi ak façon ni bëri di waxantee, ni ñuy jëfantee, moom la ñu bëggul mu coller étiquette boobu ci seen produit. Donc bu ñu corriger yooyu ba mu tegu si yoon, dama gëm ne sponsor yi dinañ gën a ñëw. Au niveau national d'abord. Loolu mooy dimbali gars yi pour ñu mën ci génn.
Ñu mën ci
Mooy tax ñu mën a jaay làmb ci. Mooy tax nga mën a am yenn recettes yi. Mais du caaga ni ay billets ak ay affaires yooyu noonu, loolu billet yooyu fi mu mën a yem rek lay yem.
Fi mu mën a yem lay
Il faut ñu mën a génne làmb ji.
Ok, jàngat boobu solo la, sama gars yi. Leewtoo en direct ci Walf FM. Jax si gis nañu it am loo xamante ni bàyyi woon nañ ko fi ngir làmb, ngir promoteurs yi jariñu ci, muy FONGIP. Am na promoteur yoo xam ni am nañu ci, Yàlla na seen wërsëg, Yàlla nañu ko muurloo. Am na ñoo xam ne nañu ñi ngi xaar bu ñenn ñi fayee ñu joxaat leen. Tey ji projet bu ni mel, ban gis-gis nga ci am ak fi mu toll?
Waaw, FONGIP bi mu ñëwee, président Abdoulaye Wade, astafurlah, Macky Sall moo ne woon dafay dimbali làmb.
Macky Sall.
Ne day joxe 1 milliard je crois, mais après ñu wàcc ko 500 millions. Léegi bi ñu am bi ñu nee 500 millions la, ñu ne dañ koy déposer ci benn banque de la place, seet nu ñuy organiser yëf bi ba mun ci lebal nit ñi, ñuy leb leb di fay. Alors ñëpp defar ay dossiers, ñu woo ñu defar, man defaroon naa dossier. J'en avais 20 xam nga 22 millions daal laa leen laa soxla woon.
Defaroon nga dossier.
Ci cadre boobu. Alors Yàlla def affaire bi di génn, ñu koy jox ay promoteur, man jotuma si.
Yow jotuloo.
Waaw, gisuma aussi waa lutte simple bu si jot, mën naa am dama juum.
Mais defar nga dossier, jotoo. Foofu dossier bi complet na wala dafa
Dossier Complet ba ñu accordé yëpp. Plusieurs étapes ba ñu accordé yëpp. Mais man joxuñu ma. Gisuma aussi waa lutte simple bu ñu ci jox, wax fa dëgg Yàlla.
Mais li tax joxuñu la, topp nga ko wala da nga bàyyi mu sedd?
Xaw ma ko. Non, xaw ma ko. Li ñu war a def yëpp, CNG def na dossier bi. Déposé nañ ko. Xaalis bi génn na. Dégg naa am na ñuy jot. Man jotuma, man awma problème, man li may tëgg mën naa ko.
Aussi waa lutte simple jotuñu.
Dégguma benn waa lutte simple bu si jot. Man c'est surtout ça moo ma dérangé. Mais man voilà Mais man li may def, li ma mën laay def.
Waaw, dëgg Yàlla waroon na nu fexe waa lutte simple am ci jot.
Li ma mënul du ma ko def. Mais ñun jotuñu si. Ñi jotoon tamit fay nañu, fayuñu, xaw ma. Dégg naa daal ñuy wax naan non, waa FONGIP am nañu fayul ay affaires yooyu. Banque nag boo ko lebee da nga koy fay.
Da koy fay, c'est normal.
Pour man 500 millions ndaw na sax ci làmb.
Ndaw na ci làmb.
Man sama objectif mooy am fonds boo xam ne na ma 2 ou 3 milliards.
Ok, ñu jagleel ko làmb.
Ñu jagleel ko làmb. Mais du sax fédération ma koy gérer, ay financiers ngi wut ñoo koy gérer.
Ñoo koy gérer.
Mais day am équipe technique à la fédération boo xam ne projet boo andi, ne damay tëgg mbër ak mbër wala damay def lutte simple nii, ñoom dañuy xam loolu yëpp.
Ñu superviser ko.
Dinañ xam li andi, li rapporté ak lu rapporté. Boo tëggee ñaari mbër yoo xam ne du andi dara, duñ la lebal xaalis.
Si.
Parce que bu ñu la lebalee doo fay. Da nga naan dama daanu.
Doo fay.
Soo tëggee loo xam ne am na porteur, ñu xool capacité bi liñ la ci war a mën a lebal, loo xam ne wóor na nañ ko mën récupérer. Mais somme boobu bu ñu ko dugalee, intérêt 0% lañ ciy def. Ñun du am intérêt. Moo tax dañ koy xool bu baax balaa ñuy génne. Ku ñu jox nag, guichet ba la ñuy taxaw.
Ku ñu jox ki ku ñu jox guichet ba la ñuy taxaw.
Ñun guichet ba la ñuy taxaw, nga jaay ba mu mat. Nga fay ñu, ñun ñu dem suñu yoon, nga eggali sa njaay. Bu ko defee comme amul intérêt, du ñu xaar nga ñëw fay si.
Du ñu xaar nga ñëw fay si.
Waaw.
Ok, point boobu am na solo.
Mais daal somme bi daal lu mu deedee war nekk 2 ou 3 milliards. Pour que Pour que promoteur frappe yi mun ci jàpp jafandu bu baax.
War na yegg foofu.
Mu mun leen dimbali, waaw. Parce que ñoom seen problème mooy xaalis.
Mooy seen mooy xaalis.
Xaalis ak yombalal leen seen frais d'organisation.
Frais
Boo ko defee rek, waa frappe moom dañuy dem seen yoon.
Dañuy dem seen Ok, gis naa yéen candidats yi bëgg a jiite fédération.
Waaw.
Ngeen booloo woon amal benn point de presse. Tey ji but bi lan la woon? Ak li taxoon ngeen def ko boobaak tey, li mu jur fu mu toll?
Waaw, dañu constater que ci fichier bi, maanaam li ñu andi comme structure, comme association et cetera, dafa am yu ci rax.
Am ñu ci rax.
Li ci rax, parce que làmb dafa am ay école de lutte, ay structures yoo xam ne làmb la ñuy def. Dañuy yor ay xale di leen tàggat. Li ñuy wax ku war a voter nag mooy ki nga xam ne dafa nekk écurie di am ay xale yu muy tàggat. Ku yorul ay mbër yooyu tàggat, bokkuloo ci war a ñu war a voter.
Surtout en lutte simple.
En lutte simple.
Dafa bari ay association ci àll bi yoo xam ne dañuy tëgg làmb pour am xaalis, pour tabax jàkka, pour tabax lii, pour tabax lee. Ñooñu waruñu décider kan moo war a décider de fédération.
Te ñooñu dañu dugg.
Dañu dugg. Ak ay association yu deewoon ci làmb dóor bi, yoo xam ne bokkatuñu, écurie existé tul.
Ñu dugal leen.
Ñu dugalaat leen. Ak yeneen ak yeneen. Donc repéré nañ ci daal ba une soixantaine ci 200 et quelques yi ñu wax ñoo fi nekkoon. Donc yooyu boo leen di loolu nag moo taxoon ñu daje, def benn point de presse, xamal nit ñi ne fichier bi dañ ko war a càmbaraat parce que lii ñu gis nii, am na irrégularité ci biir. Léegi bi ñu defee suñu courrier, signé ko, déposé ko ministère, ministre bi xool ko, ne ah, comme lii am na, nañu arrêté ñu càmbar loolu. Ñu koy rafetlu lool. Parce que vraiment mënoon na ko ci bañ a fekk. Mais Déglu na la, dégg nañu.
Déglu na leen waaye dégg.
Xool na ne naa vérifié waat ndax lii dëgg la wala du dëgg. Résultat ba muy andi nag jotaguñ ci ba xam fu ñu jëm. Waaw.
Mais yéen a ngi ci am njort mu rafet.
Waaw, ay kii la yoo xam ne warul nee la, ñëpp xam nañ ko. Bu ñu waxee turu association, dañ xam ni dañuy tëgg làmb certes, surtout ay lutte simple. Mais waruñu ci bokk parce que tàggatuñu kenn.
Tàggatuñu kenn.
Dañuy tëgg làmb pour am xaalis, pour def léegi nga gis équipe bu football sax nawetaan bu tëgg làmb pour am xaalis, pour def seen activité.
Ok, foofu mat na indi leeral. Mais ñu gis tey jii mu jur dakkal nañu lépp di dégloondi. Ñi ngi déglu it ministre bi. Tombeek CNG bi fi nekkoon muy Malick Ngom ak équipe am, mandat mi ngi war a jeex mois d' octobre.
Le 31 octobre.
Le 31 octobre.
Waaw.
Bi xam ni ci la ñu jëm. Fii ak boobu, jàpp ngeen ni élection xaj na fi wala tey ji buñ fi yeggee woon te élection amul, Jax ban xalaat la am?
Non, élection mënul fay xaj, parce que élection bi ñu tegu woon, bu fekkoon ne amul benn erreur, novembre la woon.
Novembre.
5 xaw ma 6 novembre lañ jàppoon. Donc ça veut dire que octobre moom dara xew ci. Xëy na nit ñi ñooy préparé dugal dossier yi fii, comprendre nga. Dem àll ba gis nit ñi, écurie yi, école de lutte, ku nekk def sa campagne. Loolu la woon pour octobre. Mais saison dafa war a ubbi le premier octobre.
Saison dafa war a ubbi.
Dafa war a ubbi le premier octobre, jeex le 31 juillet. Ñu ngi jëm le premier octobre. Arrêté bi ministre bi war a signé ñëwagul.
Si.
Te ñun waa lutte simple ñoo jëkk ko commencé lamb. Mënuñu toog nag di xaar. Mais mënuñoo tëgg ndax ministre bi mooy suñu patron. Il faut mu andi arrêté am. CNG mën a continuer commencé tëgg, gars yi licencié, ñu commencé tëgg lutte simple. Il y a quatre dimanches ci octobre bi, on doit pouvoir les exploiter. Léegi bu ñu demee ba 31 octobre, mandat président ba jeex na. Heure boobu ministre bi mooy xool li muy def. Bu ko neexee mu teg fi keneen provisoirement ba ñu def élection. Bu ko neexee mu bàyyi mi prolonger le kële quelques mois, ba ñu def, ba ñu xam période bi ñu jàpp élection. Bu ñu defee élection ba pare, mu able président fédération continuer. Mais nag arrêté bi, ah, daf ko war a génne.
Arrêté bi daal lu war a génn la.
Waaw, parce que sinon on perd un mois ci saison bi, te amul njariñ. Ñun dañu ngi xaar. Man dama war a tëgg le 5 octobre. Dama war a tëgg le 12 octobre. Dama war a tëggaat le 19 octobre.
Journée yooyu tey, loo ci réserver amateurs yi?
Man xam nga toujours man maay ubbi lamb simple. Temps ma fi nekkee. Donc damay fayal mbër yi licence parce que xat na. 64 mbër yi bëgg dëgg bëgg tëgg premier bëre première journée bi, maa leen di fayal licence.
Fayal leen licence.
Pour mu faciliter nit ñi, pour ñu am déjà ñu am ay mbër. Parce que les trucs sont un peu difficiles, temps bi dafa, dëkk bi dafa métti.
Dafa métti yow, ndeysaan.
Voilà, après la dimanche bi ci topp, d'ici là nag da fekk ñenn ñi commencé ñëw di jënd seen licence ndànk-ndànk, mu ñu ci dem au fur et à mesure. Voilà, ñu relancer waat làmb ji.
Ok, par rapport ak candidat bu dëgmal li ñu wax, am nga yéene bi, am nga projet yi, ba ci noonu nga ko waxee, noonu nga koy defee sax, ñu ànd fekke ko, seede ko, ndax saison di tijji, say jarbaat ñëw, ñii nga jàpp ni amaguñu lu nu daggee licence wala lu ni mel, nga fayal ci nombre bu takku, daggal leen licence ngir ñu mën a bëre ci saison bi, am lu nu yóbbu seen kër. Loolu yéene bu rafet la, xol bu rëy moo koy def. Mais tey Jax ak liggéey bi, du est-ce que yaa ngi dem di gisee ak base yi, di waxtaan ak ñoom, ñu gën a xam say programme ak say mébét?
Pour élection yi? Non, soxlawul. Man defuma loolu, ñoom ñooy def yooyu, man du ma def loolu.
Mais lu tax gën a doo def loolu?
C'est pas la peine.
Bokkul ci li gën a gën a leeral yoon bi.
C'est Non, loolu gënul leeral dara. Xam nga fi ñu ñun on vit ère numérique lañ nekk.
Si, waaw.
Li ñuy wax ni ñu ngi koy déglu ci àdduna bi yëpp. Boo defee benn vidéo, ñu dugal ko YouTube bi, dugal ko fi, mu tas fépp. Li may wax ak yow nii, gars yi xam nañ sama programme ba pare, wax naa ko ñaar ñetti yoon. Xam nañ li may def, xam nañ may kan. Ndax du ren laa dugg ci làmb, ça fait 10 ans. Ku ma ci xamul direct tamit, dégg nga ma wala nga gis ma. Comprendre nga? Alors donc man je vais pas parcourir les régions pour dem di wax ak ay association ku nekk pour nga voteel ma.
Soxlawuma ko.
Mais ba tey it làmb tey fi mu toll.
Waaw.
Wax nañ ko sànq, xam nga candidat yi dafa bari.
Waaw.
Ñu ngi koy wax, ku nekk candidat la. Ndax tey jii ku mel ni Jax, xalaat yi mu am, yéene bi mu am, du ñu gisante seen biir, ñu fexe xool nu nu réduire nombre de candidats yi, wala ku nekk ki la doy nga fexe ànd ak moom, loolu tam ndax du gën a yombal li nu jëm?
Loolu mën na ne, man proposé naa ko.
Proposé nga xalaat bu ni mel.
Waaw, nee naa leen.
Man dama gis ne lu ni mel.
Nee naa leen Mën nañoo dajaloo def consensus, waxtaan suñu biir.
lu am solo la war a doon.
Bu ñu xoolee ñaata candidat fi ne, bu ñu déposé ba pare, bu ñu déposé candidat, ñu xool ñaata fa ne. Ñaata candidat yooyu, bu ñu mënee toog ñoom seen biir waxtaan juboo, mais tant mieux, tant mieux. Loolu dafa gën. Xam nga, waxtaan moo gën xëccoo.
Si, moo gën xëccoo.
Bu ñu waxtaanee, Pape Alioune wax li mu xalaat, man ma wax li ma xalaat, keneen wax li man, keneen wax li mu xalaat. Ñu taaj teg.
Xool li ciy njariñ ñu jëfe ko.
Kenn doful ci ñun. Bu ñu mënee tànn kenn suñu biir, ñu tànn kenn suñu biir. Nit ñi dañ xam ne dëgg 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 dafa ne kii rek, mais dëgg la. Lii dëgg dëgg la. Du dëgg?
Si.
Su munee am, moo gën.
Su mënee am moo gën.
Su mënul am, ku nekk def li muy def, ñi dem àll ba dem seeti àll ba, ñii dem fii dem fee, man mi nekk ci internet bi, ma nekk ci internet bi.
Mais tey xalaat bu ni mel bi nga ko waxee, ban gis-gis la ci gars yi am la plupart?
Ah waaw, am nañu ci d'accord.
Am nañu ci d'accord.
Am na ñu ma waxal, ñu ne ma loolu lu rafet la. Ñu d'accord si, ñi si ëpp d'accord nañ ci.
Ah, ñu ci ëpp d'accord nañ ci.
Waaw, mais xamaguñu ñaata candidat la ñuy doon, parce que ñeneen mën nañ ñëwaat ne candidat la.
Ñeneen mën nañ ñëwaat.
Dara leeragu fi tant que déposé ñu candidature yi ba mu officiellement ministère ne tant de candidature ñoo fi ne. Diw ak diw ak diw ak diw la. Waxtaan boobu mënagul nekk.
Yeneen candidat mën nañu ci feeñ.
Ñeneen mën nañ feeñ. Ñii fi ne tamit kenn mën na génn wala ñaar bàyyi.
Bàyyi.
Lu ne mën naa ne. Waaw, mais nag consensus bu mu ne am moo gën.
Consensus daal.
Waaw.
Bu mënee am moo gën.
Ñëpp mënuñoo jiite.
Ñëpp, waaw, ñëpp mënuñu jiite.
Il faut kenn mooy jiite. Ku mu munti doon nag, kenn lay doon.
Kenn lay doon, waaw, foofu it dina am solo.
Mooy yor signature ba.
Waaw, dina am solo, gars yi doon leen te ci xel. Xam ni daal kon bu nu mënee am loolu it dina doon loo xam ni day defar par rapport ak li nu dëgmal. Jax, ban message ngay lancé jabootu làmb, looy tàggatoo?
Di leen ñaanal jàmm, ndax jàmm ci la lépp xaj. Bu ñu amul jàmm, dara du baax.
Déedéet.
Di ñaanal ñëpp wér, di ñaan Yàlla réew mi, Yàlla def ci loxoom ba mu jubbantiku. Bu jubbantikoo, njariñu ñëpp lay doon, làmb ak yeneen sport yëpp. Donc loolu laa amoon lu may lancé. Di gën a di nuyu sama xarit Doudou Ñaan bi nga xam ne moom may jàppale ci làmb simple bi Ak Ablaye Diouf.
baax a baax, ndeysaan.
Moom nga xam ne c'est un grand mécanicien. Ndeysaan, sama xarit la moom tamit. Mais bu may tëgg day ñëw, moom mooy assuré porte bi Ak yeneen xale yi ci nekk yëpp.
day ñëw jàpp ci.
Di nuyu sama soxna aux États-Unis ak samay doom. Di nuyu suma xarit yëpp, di nuyu axlu làmb yëpp. Di leen ñaanal daje dig daje lañ koy waxati.
Waaw.
Ba beneen
Ba beneen yoon, jërëjëf. Kon ñu ci sa biir wax yaa ngi ñuy tudd Doudou Ñaan, Ablaye Diouf. Ñoom it kenn ku ci ne ñu lay jox sa cër ak sa wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm. Ndax it boo amee sa nit, saa su ne da ngay bëgg lu mu ne nga fekk ko ci, ànd ceeg moom ngir mu am ci ndam.
Dëgg la.
Yal na Yàlla gën a dëgëral ànd bi.
Amiin,
Ci biir wax it yaa ngi ñu koy tudd njaboot gi xam ne ñi ngi bitim réew, Yàlla sunu borom sàmm leen boppam, boole leen sàmm ñoog mbooleem doomu réew mi fépp fu nu mën a ne ci àdduna.
amiin,
Mbokk yi, kon Leewtoo ngi noonu ci Walf FM, àllarba bu jot diggante 8 jàpp 9 waxtu. Ñuy bàyyi xel sunu xarit, sunu soppe yëpp, naka noonu Catalina maam Soxna Gueye, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Moom it jigéen ju jàmbaar la ne ci làmb ji, di ci def jéego yu am solo. Naka noonu sunu yaay docteur maam Anta, pharmacie Dial Diop Kër Massar, waa Kër Massar ñu leen di bàyyi xel bu baax a baax. Jërë ngeen jëf sama gaañ ñi, Leewtoo ci Walf FM, àllarba bu jot en direct diggante 20h 21h.